5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Mbir mu doy waar xew fële ca Touba Xayra, muy soxna si ñu faat te mu nekkoon élève di jàng. Moom nag soxna si mi ngi wuyoo ci turu Ndey Jóob, dëkk fële ca Surra. Ginnaaw bi nga xamee ne dafa réeroon ay mbokkam lu yàggul dara, ay mbokkam di ko wër bu mujj dem daa koy déclaré ci police. Mujj nañ ko nag gis, waaye bi ñu ko gisee àndut ak bakkanam, dañ ko gis nag mu faatu. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, muy Ndey Jóob mi ñu rey, ki ko rey nag nee ñu am Mbàkke Mbàkke la. Ginnaaw bi nga xam ne daf ko yóbbu ci këram, daal koy tëddee ba pare daal koy rey, mu nekk lu ñaaw lool xew fële ca Touba Xayra. Ki ko rey nag mi ngi wuyoo ci turu Abdourahmane Mbàkke, dëkk ci Touba Xayra. Ndaw si nag mi ngi dëkk ca Surra. Loolu nag nekk lu yéeme lool xew fële ca Touba Xayra, muy Ndey Jóob mi ñu rey, mu nekkoon élève di jàng. Mu mel ni nag Touba rey baa ngi fi gën a bëri lool, ndax fan yi rek gis ngeen ki ñu reyoon ci Touba ci gaar ba. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la xew fële ca Touba Xayra. Ki nga xam ne nag moo def jëf ju ñaaw ji nag mi ngi wuyoo ci turu Abdourahmane Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, ñuy wax ne soxna si ko faat nag da doon génn ak moom. Mu nekk loo xam ne nag war nañ cey jóg, ndax fan yi kat ray yi bëri na lool ci Sénégal, ndax gis ngeen fan yi rek li xew lépp ci ñu ñu rey. Démb rek moo ci mujj, muy vidéo bi ñu dugal, gis ngeen ki ñu rey Parcelles Assainies ci benn tailleur boo xam ne doon ñaw, Yàlla koy rey ci lu tegul fenn. Kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné te partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.